Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaatim ak Sëriñ Xabaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ku doon jiite ay nit ci mbooloo moo xam ne du jàkk, ndax moom mu yéene jiite leen da cee doon charte, ak bu leen jiitee te yéene wut, ndax loolu dana tax julli ga yàqu wala déet? Waaw, yéene jiite de, boroom xam-xam dañu wax ne ilimaan yéene jiite warut ko lu dul ci julli yi nga xam ne mbooloo sart la ca. Jullik àjjuma bu ñuy boole timis ak gee ngir taw, ak jullik ragal buñ doon xare bay jëf jullik ragal nga xam ne dañuy xaaj mbooloo ñaari xaaj, ak istixlaaf, mooy bu ñuy ilimaan doon jiite bu yàgg moom ngànt xëcc kenn ca mbooloo ma, kooka war naa yéene jiite leen des ca julli ga. Yooyu barab lañu wax ne sart la ilimaan yéene jiite mbaa julli ga du baax. Amma julli mbooloo goo xam ne du ci mbooloo du ci sart, yéene jiite warut ilimaan. Nit ki mën naa kabar di julli moom kenn, moom yàgg nit ñëw kabar ci ginnaawam roy ci moom, yéene roy ci moom, bu ko defee dana am gëneel mbooloo. Waaye foofu nag dañu bëgg ne ilimaan ji saa bu yëgee ne am na kuy roy ci moom, ne yéene jiite ngir mu am ngëneelul mbooloo. Bu ko yéene wutoon moom julli ga baax na, waaye nag ngëneelul mbooloo dul am. Kon jiite mbooloo manis na ko def ci dul yéene jiite, waaye nag loolu day tax doo am ngëneelul mbooloo ma, waaye julli ga moom dana baax insha allahu taala. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ ko tëj ci kaso, nee na fi mu nekk nag laabut te duñ ko may mu génn julli ji, nu muy def? Waaw, bu fekkee ne moom de jàpp na barab ba mu nekk bu laabut it te amul feneen, foofu lay jullee, ndax li ñuy wax tahaaratul xabas charte la ci julli, mooy nga laab sa yére, sa yaram ak barab bi ngay jullee. Bu fekkee ne man nga ko te fàttewoo ko. Waaye bu fekkee daa ne foo xam ne moom mënu ko nag, waaye mën naa jàpp, moom day jàpp julli. Kon julli gi muy julli ci barab bu sobe ba loolu la man, ndax balaa julli ga yàqu mooy mën koo dindi te dindiwu ko, mën a jullee fu laab ba noppi mu bañ faa dem wala julli ga yàqu. Waaye ginnaaw mënu ko moom, su boobaa nag loolu dañ ko koy teggil. Amaa nag bu fekkoon daa man dañ koo tëj foo xam ne mayuñ ko mu jàpp, moom la jàpput te mayuñ ko mu jàpp fenn, su boobaa nag li lëng ci masab Maalik mooy julli da koy wàcc. Bu fekkee ne labal na waxtu wa, dañoo tëj maanaam waxtu ba waxtu wa jeex, tàmbali ba muxtaar maag dara lépp jeex, ñu tëj ko foo xam ne nii nanguwuñ ko ubbi, te fekk moom bañ koy tëj jàpput, amul fenn fu mën a jàppe, amul fenn fu mën a tiime it, boobaa moom julli da koy wàcc. Mooy koo xam ne amul fu mu laabe, moo xam du ndox du tiim, du ndox du suuf, moom fu mu laabe. Loolu ñeenti wax moo ci am ci ngirum Malik mi, waaye nag la cay wax imam Malik mooy kooku julli wàcc na ko, ndax dañuy wax ne mën a laab charte la ci waru julli. Kon koo xam ne mënta laab julli ga dafay wàcc kon. Waaye bu fekkee nag moom mën naa jàpp moom, suba bu amut barab bu laab bu mu jullee it, barab bu mu jullee baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bokkoon ci ab natt, ñuy def weeru dee ñu natt 4000 ba def ko lu mat 5 weer, moom nag mu faatu, te bi ñu faatu fekk na mu teggi woon. Nee na mbokk yene bëgg koo fayal, waaye niñ ko bëgg a fayale mooy weeru dee ñu tegal ko 4000 yam daan teg. Muy laaj ba xam ndax noonu la war a demee wala déet. Waaw, nit de bu faatoo bokk na ci li war ay bokkam mooy ñu lijjanti ginnaawam miraas ko, waaye balañ ko miraas nag bokk na ci lañ war a génne ci alal gi fay ko ay borom. Kon li mu bàyyi ci alal lañ war a génne bor yi mu amee. Bu fekkee bàyyi na fi ci alal lu mën a fay bor yi nañ ko fay. Bu fekkee bàyyi na fi ci alal lu mën a fay bor yi ñu fay ko, donte dañuy jaay këram, ndax bala ñoo sañ a miraas rek day fekk ñu fay bor yëpp. Su boobaa nag suñ génnee xaalis ba jox ko ña ko ñam tegaloon ci saasa mu wàcc ko, loolu mooy li gën a noppale, moo gën di ko denc weeru dee nga di ko nga génne dara, wala boog ñu génne ko jox ko keneen ku yor natt ba, saa bu weer dee ka war teg mu tegal ko. Waaye la ginnaaw moom faatu na daal, àq ji ko doon topp nuñ ko mën a gën a gaaw a teggee moo gën ci moom, nuñ ko mën a gën a gaaw a teggee. Kon nag Nañ xayma alalam génn ca bor ya jox ko ñam ko amee loon, moom mu génn ci loola, loolu mooy li gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na buñ doon noddu nit ñëw di la nuyu, ndax mën ngaa saafoonteeg moom wala nga war a bàyyi bañ nodd gi, bu nodd gi daanu? Waaw, nodd de buñ koy def li gën mooy nit ki déglu li noddukat bi wax mu di ko wax, bu noppee ñaan ñaan gi ñu war a ñaan, ñaan giñ bëgg ñu ñaan ko, muy def mu door ko def. Waaye nag nuyoo moom sunna la, fay nuyoo farata la. Kon bu ko nit nuyoo na ko fay, xëy na jàmmante yàgg ya ca des nag la ko moo ko jërut, maanaam nopp ba nodd gi daanu moom. Waaye bu nekk asalaamaaleykum wax ko waaleykum salaam, ndax loolu ci ndigal li la. Kon bu ñuy tere wax ci nodd it, wax ju amul njariñ wala wax ju baaxut wala wax joo xam ne gënut, loolu la ñuy wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa gis ku caricature Macron daf ko ab kalbu. Nee na mu laaj am ku ne ko dagan na ndax laa yuhibbu llahu al-jahra bi suui min al qawli illa man zulim, comme dañoo tooñ sañ nañoo fayu. Muy laaj ba xam loolu noonu la demee wala déet. Waaw, yéefar boo xam ne day dafa noonu ñooñ lislaam, muxaarib la ñu ko mën a jàppe, kooku amul ci worma, ŋàññi ko dagan na ci lislaam. Ab julit wala koo xam ne du julit waaye séq naa julit ñi worma, séq ak ñoom kóllëre gu muy sàmm, kooku la ñuy tere koo xas, la ñuy tere koo ŋàññi. Kon ñoom ŋàññi leen seen der, seenu der amul worma. Waaye nag xëy na mën naa moytu rek di ànd ak ñoom ci doxin wu mel noonu, ndax ñoom loola ci seen aada la bokk, seen culture la bokk. Boo leen ko defee naare doon naqar yi dañuy ree jàll. Yow nag buñ ko defee sa kilifa mu mer la, jaral la lu ne. Moo tax jëflante ñoom ci anam googu doonu lu gën. Waaye ku mel ni Macron nag moom yéefar la boo xam ne muxaarib lañ ko jàppe, kooku ab deram amutul benn worma, ŋàññi ko dagan na ci lislaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj compagnie bi ñuy wax Qnet nga xam ne day def yaxantu ci internet bi ci anam goo xam ne bu xaw a jaxasoo la, ndax noonu muy liggéeyee lu dagan la. Loolu de lu siiw la ci àdduna. Boroom xam-xam lislaam liñ ci wax mooy ne dafa xaraam, ndax ay lënt yu bare ngi ci, baaxut ci koom-koomu àdduna it, te yu bari yu leerut da ca am. Ci tënk daal mooy jëflanteeg ñoom anam googu ñuy jëflante dafa xaraam ci lislaam. Loolu la ci boroom xam-xam lislaam yi wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ab jullit sañ naa leblante koo xam ne du jullit, ñëw leb ko loo xam ne da koy jëndee yu ñuy jëfandikoo ñoom, di ci mel ni kurus li ñuy jëfandikoo kurus ñun lu mel noonu lañ koy jëfandikoo. Muy laaj ba xam loolu dagan na. Waaw, leblante ñu dul jullit dara nekku ci, ndax sunu borom fi mu xam ne Yàlla terewu leen ñi nga xam ne du ñu jullit waaye yëkkati wuñ ngànnaay jëmee ci yéen, ngeen baax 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 ci ñoom, ngeen jëmee ci ñoom aw yow, loolu islam terewu ko. Kon may su naa leblante ñoom, allahumma nga leen di lebal ci loo xam ne dañ cey dëgëral seen diine. Maanaam daal bu doon leb loo xam ne da koy dundee di ko soxla ci soxla àdduna en tant que nit, loolu nga lebal ko ba nga fay la dara ñëpp ci, waaye aw yiw la sax nag. Amma bu fekkee loo xam ne da koy dëgërale diine moom, ñooñu dañuy tere ku leen jàppale ci seen diine ci, ndax neen la, te borom bi daa tere woon dimbalante ci bàkkaar ak i neen, ak bàkkaar ak tooñ. Kon ñoom bu dee daal leer na ko ne lam koy jëfandikoo ci luy dëgëral seen diine, loolu moom bu ko ci dimbale. Bu dee nag lu muy dunde la wala njabootam di ko dunde, aajo yi àdduna la cay faj, jëflante ak moom aw yiw la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan moo tàggalee an nafsu ak hawa. Waaw, hawa de ci nafsu lay jóge. Moo tax alxuraan di wax wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Mu fexe ba bakkanam moom bañ a topp bànneexam, ndax bakkan dana nekk nafsun mutmainna, su boobaa bànneexam bu baax lay doon, ndigal lay topp, da koy jëme ci lu baax. Bu nekkee amaaratun bi suu nag moo koy jëme ci lu bon. Kon hawa ci bakkan lay, ci bakkan, ci nafsu lay jóge. Ñu nafsu mel nag noonu la hawa bay mel. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ban jaaro aqiiq lañ may góor mu takku ko, ak poids bi nu muy war a toll, ak ñaata jaaro lañ may nit mu takku ko. Jaaro biñ may góor mooy jaarob xaalis, benn jaarob xaalis boo xam ne du ëpp 6 gramme. Jaaro bi nag day ànd ak lu ñu tudde fas, mooy loolu ñu ci def per boobu ñu ci def.
Yonent bi alayhi salaam amoon na ab jaaro boo xam ne fas ba peme la woon, muy aqiiq. Xëy na loolu tax nit ñi fonk ko. Am na ay xadis yu bari nag sax yi wax ci ngëneeli aqiiq moom, waaye nag boroom xam-xam yi xadis yi dee ñu xadis yooyu moom wéruñu. Waaye daal sax na ne moom yonent bi alayhi salaam amoon na jaaro boo xam ne aqiiq moo nekkoon ci kaw, moo doon per ba. Waaye li boroom xam-xam fiq yi wax mooy jaaro boo xam ne xaalis lay doon, benn lay doon, te bu mu ëpp 6 gramme. Loolu lañ may jullit bu góor mu takk ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laa nee na ndax di ñaan naan Yàlla na la diw defal nangam, sañ nañ koo wax. Waaw, ab jullit de lim war a wax mooy Yàlla lañuy ñaan, ndax ñaan jaamu la. Nit ki nag sañ naa ñaan Yàlla tawassul ci lu baax wala ku baax, sañ naa ñaan Yàlla ci barke ci woromay diw, waaye ñaan moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lañ ko war a jëme. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy bu ñuy wàcc kaamil ginnaaw fajar, ñu jullee soo ba noppi, nee na ndax waxtu woowu bu nit ki jàng ak see ci sujootub Alxuraan nu muy def? Waaw, sujootub Alxuraan dafa am barab yu ñu koy tere, bokk na ca buñ julee suba ba mu leer, bu ñuy door a julli suba ci lëndëm ba manis naa foofu sujoot, naka noonu bu ñuy door a julli takkusaan manis naa sujoot. Waaye buñ demee ba jant bay lang, naka noonu bu leeree ci suba gi dañuy tere sujoot ba jant bi fenk ba génn. Boobaa nag jàngkatu Alxuraan bi su agsee ci aaya boo xam ne sujjóot da caa war te foofu dañuy tere pour sujjóot, day jàng jàll. Am na sax ci waroom xam-xam yi wax naan na tëb aaya ba wala na tëb baat ba, waaye li gën a lëng mooy dañ koo santoon sujjóot, waaye foofu dañ ko fay tere. Kon amul ndigalu sujjóot foofu, waaye am na ndigalu jàng Alxuraan. Kon na jàng Alxuraan te bañ a sujjóot, ndax foofu xëttu ndigal, ndigal li mooy bañ a sujjóot, kon def na ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku dugg ci jàkka ajjuma yëkkati ay loxoom di waaj a kabar, far gis ilimaan di yéeg ci minbar bi, nu muy def? Day bàyyi lam doon waaj def te toog, ndax bu ilimaan xasee dugg ci jàkka rek ci mazhabu Malik ajjuma dañuy tere nafila, ku duggati ndigal li mooy toog. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku jaar ci gaal yi dem Europe ba àgg, nga xam ne lu ñuy tere la, waaye dem na ba àgg moom nee na dem di liggéey, ndax la muy liggéeyee lam cey jële dana dagan wala déet? Waaw, anam yi ñuy demee ci gaal yi nii di dëgganut, ndax dugal sa teg sa bopp loo xam ne lu ne mën la caa fekk la, boo mën ngaa des ci yoon wi, waaye mën nga àgg sax nag ñu jàpp la toroxal la, te loolu lañ ab jullit wootu dugal boppam ci lu mel noonu. Waaye nag su ko defoon ba àgg di liggéey nag, la muy liggéey la ñu xool, bu fekkee ne liggéey ba jaar na yoon, lam ci jël dagan lay doon, ndax yoon wi dox gim dox ci anam gu daganut ak dem liggéey lu dagan bokkuñ. Nit ki mën naa jël yëfi jàmbur dem tukki ji, sàcc fasu jàmbur tukki ji, tukki boobu day araam, waaye bu xasee àgg fa mu jëm nag kon bàkkaaru jëlee fi jàmbur am na ko. Waaye bu àggee di liggéey nag te liggéey ba mu jaar ko ci anam gu tegu ci yoon, lam ci am day dagan su boobaa. Kon du ne rek su fekkee ne ni mu duggee yoon wi mu jaar ba àgg baaxut, kon bu fa nekkee lu mu fa am du baax, déedéet. Lam fa am moom dañuy xool nu mu ko amee. Fekkee daa jaar ci lu leer di liggéey liggéey bu tegu ci yoon, luñ ko fay de dagan su boobaa, loolu lu dagan lay doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laa nee na liqaam ci julli jigéen bu ko deful ndax julli ga dana wér? Waaw, liqaam ci julli day sunna la ci góor, waaye dañ koo sopp ci jigéen. Bu dee jigéen sopp nañ mu liqaam, waaye mu yelu ko itam, ñaar yëpp dañ ko sopp. Kon bu ko defutoo di du tey julli ga dana baax incha allah, waaye nag sopp nañ mu def ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon jaay lu oto wala kër wala yu mel noonu, ne la ci misaal 2 million laa koy jaaye, laa bëgg nga jaayal ma ko, yow na nga dem jaaye ko lu ëpp 2 million, ndax loolu dagan na? Ak pourcentage bi ñuy wax, nga xam dañ naa lii boo ko jaayee yaa moom 5% yi. Waaw, ñu jaay loola dara day ci 2 million, nga dem jaayee ko lu ëpp 2 million, dagan na bu fekkee da ngaa ñëw jox ko borom lépp, ndax moom alalam doon ko jaay. Xëy na daa jàppoon ne 2 million bu ko jaayee baax na, waaye bu amee lu ko ëpp jël. Kon boo ko jaayee 2 million genn wàll, da nga war a ñëw jox ko lépp. Su ko defee nag la ngeen waxaale woon ne ko boo la ko jaayalee moom la lay fay, nga fay ko. Foofu day war Yow mi jaaylu nga ne ko boo ko jaayee mu fay la nangam, wax ko lim bu ñu xam. Moo tax pourcentage bi it bu dee luñ xam dagan na. Bu fekkee da nga ne ko 2 millions nga ko jaayee, 2 millions yi nag yaa moom 5% yi, loolu leer na, xam nañ ne ñaata lay toll. Waaye boo nee ko jaayal rek, loo ko jaayee baax na, waaye loo ko mën a jaayee 5% yi ngay moom, loolu du dagan ci mazhabu Malik, ndax xamuñ aji jaay ji ñaata lay am ci jaay bi. Daganut it ci mazhabu Malik nga ne ko 2 million laa bëgg nga jaayee ko, laa ci bëgg, lu mu tegal maa yow ñoo koy bokk séddoo, loolu du dagan. Kon daal ki ngay jaayloo moom na nga ko wax li nga koy jox ci njaay mi, liggéey ba muy liggéey lim ci am muy ak payam, da nga ko war a wax, da ko war a xam moom bala ngeen bu ngeen tàmbali. Saa bu doonee loo xam ne xamugu ñaata lay am rek, loolu ci mazhabu Maalik dañ koy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy àtteeb jullee néew ginnaaw takkusaan. Jullee néew ginnaaw takkusaan ci mazhabu Imam Maalik de dagan na ba lis firaar di am, maanaam li ñuy wax jant bu lang. Bu demee ba naaj wi weexatul, foofu moom dañuy sib jullee fa néew, dañuy sib denc fa ab néew. Bu demee ba jamono jant bi sono moom jullee néew ak suul ko fa dafa araam, lu dul ngàntaam nga xam ne buñ ko defut néew bi yàqu. Kon du buñ sëlmalee takkusaan rek dañuy tere jullee néew, déedéet. Ci mazhabu Maalik tere wuñ jullee néew ginnaaw takkusaan, waaye buñ demee ba waxtu gel nga xam ne naaj wi weexatul, jant bi waaje soo, foofu la ñuy tere ku jullee néew. Bu xasee ak foofu moom dañu war a bàyyi ba julli timis ba noppi, ndax foofu dañuy tere, dañuy sib jullee gi, dañoo sib rob fi ab néew. Moo tax it li gën moom di ko teel a jullee ginnaaw takkusaan, bu ko defee mën ko rob ci waxtu woo xam ne jant bi langagul. Waaye bu takkusaan xasee suufe ba naaj wi ñàkk a weexati, nga xam ne jëm ci lu ñu ak gel, su boobaa sib nañ jullee néew, sib nañ denc néew. Ba jant bi soox, tàmbalee soox, bu tàmbalee soox nag day araam jullee néew ak suul néew day araam ba muy sooba ba julli timis, ba soob bi ma mat, ñu sibaat ko bay julli timis ba noppi. Waaye ginnaaw takkusaan buñ koy dooru sëlmal moo amut ci mazhabu Malik, amut sax ci menn ngir moo xam ne dañuy tere jullee néew, loolu amul fenn, amul benn ngir ci borom xam-xam ku ko wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi la nee na ndax lekk jinax ak kaña ak golo luy seen atte ci lislaam. Jinax ak kaña dagan nañ lekk leen buñ leen rendee, golo nag dañ ko sib. Wallahu taala alam.